أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه شوي رضوان وتمكين. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi yeesal sunu jébbalu ak sunu wóolu ak sunu ngëm ak sunu cofeel ak sunu mbëggeel ci Mawlaana Abdullahi wa xadimi rasulihi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul Sëriñ Tuuba. Di ñaan Yàlla doole ñu ak cofeel ci moom, akuk wóolu, akuk topp, akuk yaakaar, akuk doyloo, akuk sopp, akuk jublu. Di nuyu mbokki taalibe yi murid yépp, di nuyu waa ahlu tasawuf, di nuyu mbokki lislaam yépp, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di ko sàkku ci yéen. Ñu del si waat ak yéen tey ci wàllu séentu weer wi. Tey jii ci altine ji mooy 29 ci weeru safar, mooy weeru diggiw gàmmu la ko wolof di wax, muy 1444, mooy 1444 ci atti gàddaay gi bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jógee Makkatal Mukarrama daa di dem ca Madinatul Munawwara, mooy Yasrib. Ñu date foofu calendrier musulman bi, mooy wàllu li ñu dage ci weer wi di ci natt atum jullit ñi. Di 26 ci weeru septembre atum 2022 ci calendrier jant bi, ci niñ koy wàññee ci juddug yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Di 4 fan ci burjul misaan, la tour de balance, mooy burju boobu. Tey la 4 fan ci moom. Di 13 ci weeru biir, mooy li ñu tuddee weeru sàttumbar, ndax wax set bi jeex na. Kon tey la 13 ci weeru biir wi ñu tuddee sàttumbar, te ñu jële ko ci li anglais di wax septembre. Di ñaanal ñëpp jàmm. Ñu war a séentu weer nag, weer wan lañu séentu? Weer wu tedd, weer wu barkeel, weer wi nga xam ne ci la sangu mbindeef yi, wa innaka la ala xuluqin asimin, salawaatullahi wa salaamu alayhi, wàcc fii ci àdduna, muy leer gi nga xam ne moo matale ba tey, leeru ki nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa di wax ne xusuuri xalat wal ahlu anni tafarraxat li madihi lisi anu madihu xasiiru. Samay njëndi wéet na ak samay dëkkuwaay, samay ñooñ teqali ko ak man, te dara waral ko lu tagg yonent Yàlla Muhammad salawaatullahi wasalaamu alayhi. Weer wi mu gën a jamono moom lañu séentu, muy weeru gàmmu, ñu koy tudde rabiixul awal. Tey ji la séentu bu njëkk, ñu war a séentu weer woowu. Kon tey la 29 ci weeru safar. Séentu weer nag sunna la, moo tax ñu di ko séentu. Kon fu waaye gis weer wi na nga ko yëgle. Waaye ci biir loolu may xam ne weer wi tey neexul a gis ak bët, moo tax ku leen jox information weer wi na ngeen ko vérifier. Ku leen wax ne gis na weer wi ak bët, na ngeen ko vérifier. Weer wi tey neexul a gis ak bët. Manees na koo gise nag ak i jumtukaay, waaye bët gis weer wi tey du yomb, du yomb de. Moo tax ku leen jox information gis weer wi na ngeen ko vérifier, muy commission yi nekk ci réew mi, muy fu waaye mën a nekk ci réew mi. Kon tey la séntu bu njëkk, waaye weer wi neexul a gis ak bët tey. Tey jii 29 ci weeru safar, muy diggu gàmmu 1444, weer wi neexut a gis, da ngeen ko xam.
Ndax 21 la am, 38 minutes la ko jant bi njëkk a sowe, 9 degré neexul a gis ak bët. Bët kese xool ba gis weer wi yombut. Ñu bàyyi xel loolu. 86 la am ci, maanaam 0,86 la am ci leeraay, maanaam am matul sax 1%, matul sax 90 wala 89 yiñ ko gise woon ca kori wa, tey matul loolu. Kon lu naqaree gis lay doon. Képp ku ne la gis naa weer wi, nañ vérifier kooku te teel koo vérifier. Weer wi tamit nekku fi di xaar nit ñi. Bu jant bi sowee nañ séentu weer wi, waaye su jant bi sowee nga toog lu yàgg door a noddu timis, julli timis, def say larwaat, bëgg a séentu weer yi doog fa fekk. Waaw, dàqu ma ne mu ne su ko gis, waaye neexu la gis tey ak bët nii. Ku ko gisee ma jaaxal. Waaw, ñu bàyyi xel loolu. Moo tax ku joxe information ne gis na weer wi, nañu vérifier weer wi. Tamit du càgg ne ci sow bi côté yëpp lay feeñe. Kii séentu weer war na xam waxtu wu nekk weer wi fan la war a feeñe. Mais dangay séentu weer rek jàkkaarloog sowu jant bi rek di xool fa la neex, déedéet. Weer dafa am ay poñ yu muy feeñe, am ay wet yu muy féete jant bi waxtu wu nekk. Weer wi fi sowu bi nekk direct, boo xaajee suuf si ci digg bi, xaaj bi jëm gànnaar ak bi jëm Saalum, li ëpp ci xaaj bi jëm gànnaar lay feeñe. Weer wi du fii ci Sénégal du feeñe mukk jëm Saalum. Xaaj bi jëm Saalum jëm nii, boo xaajee asamaan si ci digg bi, mooy suuf si ci digg bi, nga xam ne yaa ngi ci égal bi, li jëm côté Saalum foofu gis fi weer sa raar. Lu ko weesu nag 10 degré jëm Saalum, foofu des fu gis weer. Ku la ko mën a wax nag, waaw. Waaye jëm gànnaar moom tubarkàlla, surtout na weer yi ñu toll nii moom, ku koy séentu dee ko séentoo ci côté sow bi, côté gànnaar. Waaw, dana feeñ côté Saalum de, mais sa raar lay am. Te ça dépend ci degré yi mu fay am, degré bi am ci diggante fi xaaju fi Saalum ak gànnaar teqale ko ci sow bi, lépp loo xamee ne romb na ko 10 degré jëm 15, gis fa weeru moom dana jafe. Waaw, sa raar la fay feeñe, mais côté gànnaar gi moom tubarkàlla. Kon loolu tamit booy séentu weer dana bàyyi xel nga xam loolu, xam nan ngay séentu weer yi, ndax mën ngay taxaw di séentu weer ba son doo ko gis, nit gis ko nga jàpp ne da koo gisut, fekk yow fa nga doon xool dafa nekkut. Ndax mbir boo koy séentu da nga koy xool fa mu nekk. Mais weer yi ñu toll yëpp, saa boo xaajee sow bi ci digg bi, fi Saalum ak gànnaar teqale ko, maanaam fi ndeyjoor ak càmmoñ teqale ko, ndax am na gox yoo xam ne amul Saalum ak gànnaar, Saalum ak gànnaar Sénégal la. Kon ndeyjoor ak càmmoñ fi ñu ko xaajee ci sow bi digg bi rek, jëmal côté càmmoñ, li mooy loxo càmmoñ, jëmal côté boobu. Boo tourné nag sa ndeyjoor lay jox. Mais suñ naan penku sowu ndeyjoor càmmoñ, day fekk nga jublu penku. Soo jubloo penku, sa loxo ndeyjoor mooy Saalum, sa loxo càmmoñ mooy gànnaar. Mais boo wëlbati ko sow bi nag, sa loxo ndeyjoor mi ngi féete côté gànnaar, mooy côté càmmoñ lay féete su boobaa. Côté càmmoñ googu nag ëpp weer yi foofu lañ koy séentu, sa raar la koy mooy jëm Saalum. Kon ñu bàyyi xel loolu. Waaye tey daal weer yi neexut a gis ak bët. Appareil nag moo mënees na koo gise. Ku yor jumtukaay, nga nekk Dakar, nga nekk fu ne ci réew mi, bu la neex mën ngaa gis weer yi. Waaye charia, weer yi du saxe ci ay appareil, ci bët lay saxe. Séentu leen weer wi, bu ngeen ko gisee ngeen tàmbali, su ngeen ko gisul ngeen mottali fan weer. Fa in xumma aleykum, bu fekkente ne dafa am poussière jaww ji, wala asamaan si dafa lëndëm, wala mu xiin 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 ba tax mu leen a gis weer yi, mottali leen fanweer. Wala ba fa in kaana doonu xayaabatan, nga xam ne mu xiin mais ay niir la, niir yi dox suñu diggante ak weer wi, su boobaa mun leen koo gis ci kaw, mun leen koo gis, mottali leen fanweer. Kon weer wii ci ni muy saxe mooy li tàmbalee muharram ba silhijja, 12 weer yooyu moom ci bët lay saxe, waaye du saxe ci appareil. Ci fiq al fiqhul islami bii ñuy jàng, rawat nag ngirum imam Malik Ibnu Anas, Ba ci ñeenti ngir yëpp, imaam Ahmad ibn Hanbal, imaam Abu Hanifa, imaam Shafi, amul ci fenn fu ñu saxe ci aw weer ci ay appareil di saxal weer, tàmbaleeg weer ci bët a koy gis. Kon tey gis weer wi ak bët dana jafe-jafe gu toll ni kiimaan la. Appareil na moom mën naa nekk. Kon fu waaye gis weer wi nañ ko saytu, ndax lu mën a nekk la moom, ndax weer waa ngi fi. Waaye nag tuutiwaay bi ak ñàkk leeraay gi ak jege gi muy jege cercle suuf si, nga xam ne jant bi day so rek mu topp ci, ak waxtu yi mu fi am ni muy néewee, nga xam ne 22 waxtu yi ñu xoon sax matu ko, loolu mooy tax mu naqaree gis. Waaye mi ngi fi moom. Gis-gis nag yemul, ndax am na ñoom seen gis-gisu bët dafa ñaw, mais loolu jàppal ne million ni boo wàññi ñaar la ci doon wala kenn, kenn wala ñaar du ko weesu. Ndax lépp loo gis Yàlla bind ko rek am na ci lu raar, lu raar. Comme mi ngi mel ni nit ñépp 32 bëñ la ñuy compter, mais am na ñuy am 33 bëñ. Mais loolu ñi jàng ilmul ajina, muy bi jàngale nit ak ni yax yi poosé woo ak jëmm ji ak yu mel noonu ni ko Yàlla monté, xam nañ ne maanaam junni nit yoo gis kenn ko ci weesu, kenn ci weesu 32 bëñ. Loolu amee ci bépp xeetu bind. Moo tax ci bët tamit ñun ñëpp am nañuy bët, mais seen am na ñoo xam seen leeraayu bët mën na gis lépp lu ne ci asamaan si ci lu muy tege, mais loolu sa raar. Jàpp ne junni nit yoo gis bu ci amee kenn rek bee moo sant Yàlla. Moo tax gis ko mën naa nekk, waaye ne ni ñu ko yombalee yombiwu noonu. Moo tax ku ne gis na weer wi, nañ vérifier moom mi ko gis, te ñu xam tamit heure yi ñu war a séentu weer ak waxtu yi ñu ko war a séentu ak jamono ji fi ñu ko war a séentoo. Loolu rek la. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan sunu borom tabaaraka wa taala ci barke bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mënuñu séentu weer wi nga xam ne ci la gën a jamono, di ko ñaan ci barkeb saxaaba ya, sunu borom dolli ñu ak cofeel ci sëriñ bi, akuk bëgg, akuk wóolu, akuk jublu, akuk sopp, akuk doyloo waxtu wu nekk, saa su nekk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.